Mooy wàlli yu yi ñoo xam ne fi mu ne famille boobu ku fa judd rek ñu ne wàlli yu la, doomi wàlli yu la. Waaw. Qul yaa ayyuha allazina haadu in zaamtum annakum awliyaau lillahi min duni nnaas kon fatamannawul mawta in kuntum sadiqin. Yéen ñi nga xam ne ngeen ay yahud ngeen, gannaaw nee ngeen ne yéen ay awliyaullah, yéen a féeteeg Yàlla, yéen ay soppe Yàlla. Oh, àdduna bu metti bu naqari bi kay, kon ñaan leen dee rek dem aljana directement. Ah, fatamannawul mawta, comme leer na boo dee da ngay dem aljanna. Waaw, looy def fii? Àdduna bu metti bi bari coono lool, feebar yeeg problème yeeg yooyu tam, yow leer na yow boo doon dee léegi àjjana ngay fanaan. Waaye ñaan ko, bul xaru, waaye ñaanal dee. Ah, dee wax nit ñëpp dee leen ma ñaanal Yàlla na gaaw a dee, waaye Yàlla na fi yàgg te wér rek. Ah, Yàlla na wérati ta dee kay lañ ko sëñ bi daal, Yàlla na wérati.
Bismillah, barke borom Touba. Troisième épisode kon ci noggatu Baye Khalil Lo. Tey dafa wane ne wahabis yi ñooy xawaari ji jamono. Xawaari ji mooy ñi nga xam ne yonent bi dane woon bu leen fi fekkoon da leen rey, parce que dañuy wax wax ja gën a rafet, fekk gëm Yàlla gi ñuy woote sax nekkut ci seen xol yi, aggut ci seen put yi. Loolu ma ngi ci Buxaari 6930. Te boo demee ci Fathul Baari, maa ngi nii ci Fathul Baari ci volume 16 bi ci page 168, Abdullah ibn Omar dane ñii ñoo yées ci mbindeef Yàlla yi, waxu doomu aadama yi kese de, parce que dañuy jël aaya yi wàcc ci ay yéefar di ko dóor ci jullit ñi. Te tey Baye Khalil Lo loolu la def. Xul yaa ayyuhal lazina haadu, yonent bi waxal e yéen yahud yi, loo xam ne ni ci yahud yi lañ ko wàcce, mu dóor ko ci ay jullit. Boo ca demee kon ci page 168 ci volume 16 bi, xawluhu wa kaana ibnu Umar yaraahum shiraara xalqillaahi, gis nga Abdullah ibnu Umar ila axirihi, mu ne wasalahu Tabari fi musnadi Ali min tahdibil athar min tariqi Bukayr ibn Abdillah ibn al Ashaji annahu sa'ala Naafi'an, moo laaj Naafi ne ko kayfa kaana ra'yu ibni Umara fi l xaruriyati, Abdullah ibn Umar naka la gisee woon xawaari ji ñuy wax alxaruriya? Qaala, mu ne kaana yaraahum shiraara xalqillaahi, daf leen a gisoon ne ñoo yées ci mbindeef Yàlla yi. Lu tax? Intalixu ila ayatil kuffaari fa jaaluha fil muminina, dañ daan jël aaya yi wàcc ci yéefar yi di ko dóor ci way gëm Yàlla yi, ci jullit ñi, comme ni Baye Khalil Lo mii def. Aaya boo xam ne nii ci yahud yi la wàcc nga dóor ko ci ay jullit. Xul, yow waxal yonent bi, yaa ayyuhal lazina haadu, yéen ñi nga xamee ne ay yahud ngeen, in zaxamtumoo annakumoo awliyaullahi min duni nnaasi fa tamannawul mawta in kuntum saadixiina. Loolu lan la joteeg ay jullit? Kon gis ngeen màndargay xawaarij tey moom la Baye Khalil Lo wane dëgg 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 ci waxam ji, lépp rek ngir bëgg a gaaruwaale ay jullit ñoo xam ne ni ñu set wecc lañ, jàpp seen bopp di jaamu Yàlla, yor seeni taalibe di leen yar ci diine, ñu fekk leen fañ nekk di leen tooñ, di leen fontoo. Léegi li mu wax nag, li nga xam ne waxi dof dëgg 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 la, ngeen baal ma, mooy bu dee yow dalaa leer ne àjjana nga jëm, lu tax ñaanoo dee? Léegi yonent bi wax na fukki nit ne leen yéen àjjana ngeen jëm, dama lay yóbbu ci xadis bi. Léegi ñooñu foo leen mas a déggee ñu ñaan dee, te leer na leen naññ ne àjjana lañ jëm, yonent bi leen ko wax. Boo demee ci saxiixu sunanu Tirmisi bu Albani, mu ngi nii ma tiim, xadis 3748, ñu jëlee ci Saïd ibn Zayd, nga xam ne kenn la ci fukk yooyu war a dem àjjana. Mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal asharatun fil jannati, fukk yi de àjjana lañ jëm, Abu Bakrin fil jannati wa Umaru fil jannati wa Usmaanu wa Aliyun wa Zubayru wa Talxatu wa Abdurahmani wa Abu Ubaydata wa Saad ibnu Abi Waqaasin. Mu lim juróom-ñeent yooyu, ndeysaan am kersa ndax moom mooy fukkeel bi. Qaala, gis nga, qaada haulaay tisaata wa sakata anil ashiri, mu lim neuf yi noppi ci dixième bi. Fa qaala al qawm, nit ñi ne ko nashudduka llaaha yaa abal awari, noonu lañ koy dàkkantalee. Manil ashiru, ana kan mooy fukkeel bi? Qaala nashattumuni billahi, yéena ma ñaan ci Yàlla de, yéena ma saraxu ci Yàlla, moo tax ma leen koy wax. Abul awari fil jannati mooy Saïd moomu moo xam ne moo nettali xadis bi, dafa bañoon a limaale boppam ngir bañ a ngistal. Léegi li ñuy laaj Baye Khalil ñii, lan moo tax ñaanuñ faatu, comme que moom yonent bi moo leen garantil ne àjjana lañ jëm? Waxi dof yooyu seet. Kon troisième partie noggatu Baye Khalil, vraiment maanaam lii ab wahabis rek moo ko mën a wax, toog ci kanami wahabis ñu koy fotto su naan est-ce que, waaye wax dëgg lii ku ko wax dañ laa waroon a nangu micro bi ne la demal ñibbi. Kon troisième épisode noggatu Baye Khalil, jërëjëfe borom Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Faltaalaman bi anna al ilma wal amal huma wasilata saadati ajal. Kon fa fiihi majtahid wa fi tasfiyati min kulli afatin wa fi tanqiyati wa saxixan bi sidqi wal ixlaasi kilayhima tazfar bil ixtisaasi. Bayit yooyu mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan di téere bu am solo boo xam ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko bind, bind ko ci tasawuf.
Waaye bayit yi nga xam ni moom la ñu wax, ñu gis ni tënk na lu bari, tënk na lu bari. Ana lan la ci Sëriñ Tuubaa wax? Dafa wax ni na nga xam ni xam-xam ak jëf ñoom ñaar ñooy ñaari wasilay texe, bonheur, texe ci àdduna ak ci àllaaxira. Boo ko bëggee am, ñaari moyens yi ngay jaar pour am ko mooy xam-xam ak jëf. Mu ni kon na nga farlu ci ñaar yooyu, mooy ci xam-xam ak jëf. Boo bëggee am bonheur, texe ci àdduna ak ci àllaaxira, boo bëggee am, na nga farlu ci xam-xam ak ci jëf. Na nga farlu ci sellal ko, sellal sa xam-xam. Booy sàkku xam-xam, na nga sellal yéene ji, sellal yéene ji, sàkku xam-xam te Yàlla tax, sàkku xam-xam te Yàlla tax. Ak boo amee xam-xam nga jariñ ci nit ñi te Yàlla tax, ndax mooy tax nga mën a am nit ñi. Waaye ngay jëf, boo jëfit sa jëf na nga ko sellal te Yàlla tax. Boo sellalee say jëf, gannaaw bu amee sa xam-xam, xam-xam bi nga sàkku ci àdduna lu mu mën a doon, nga am ci sa liggéey booy def, moo xam da ngay jàngale, ingénieur nga, médecin nga, loo mën a doon, xam-xam bi nga yor nga ciy jëf, di ci jëf, na nga ci yéene dimbali ci nit ñi te bañ leen cee lor, mooy tax nga mën a am nit ñi. Na nga wéral ñaar yooyu, na nga wéral ñaar yooyu, ànd ci ak dëggu ak sellal, mooy tax nga mën a am li nga bëgg. Waaye mu am leneen lu mu ci yokk te mooy na nga xam ni nga ragal a sàkku xam-xam, nga bañ a sàkku xam-xam ngir ni damay bañ su ma ci continuer du ma wëy, am na lu ma yàqal, loolu laa ci ragal. Nee na loolu gàkk la, maanaam ayib la, gàkk la, sikk la soo xam ni dara yéesu ko, dara yéesu ko. Waaye na nga xam ni it dem bay sàkku ci xam-xam te farlu woo, joxoo ko gëddam, defe woo ko nanga ko war a defee, xamal ni loolu it ayib la. Na nga xam ni dem di sàkku xam-xam wala jëf te sellaloo ko, defoo ko ngir Yàlla, ayib la. Waaye bàyyi ko ngir ragal ni boo ci duggee doo ko sellal mooy ayib ji yées. Kon loo war a def, noo mën a nekkee, jamono boo mën a nekk, situation yoo mën a nekk, lu mu mën a doon, loo xat-xat-xat, temps boo mën a am ci lépp loo mën a ne, kon lim la digal mooy bul sàggan ci sàkku xam-xam. Noo mën a def bay sàkku xam-xam, na nga ko sàkku ci temps boo mën a nekk, jumtuwaay yoo mën a am, loo mën a yor, noo mën a def, na nga ci sàkku xam-xam. Kon loolu mooy li nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa joxe muy ndigal. Te bu ñu xoolee ñi jiite àdduna bi, ci loolu la ñuy ne, ci loolu la ñuy ne. Heure boo demee di gëstu ñi gën a riche ci àdduna bi, ñi fi raw ñépp, ñoom ci boppam fu ñu toll li ñuy wax ak taalimul mustamir dañ ci daan sax, te mooy xam-xam buy continuer, bu bañ a am àpp, bu bañ a am àpp, bu bañ a am àpp. Warren Buffett doonoon boroom xam-xam bu mag, da daan wax naan soo paree, Warren Buffett ci milliardaire la bokk, américain, doo wax naan boo paree pour jàng, pour jàng rek, pare pour jàng am xam-xam, kenn mënu laa téye, kenn mënu laa téye, par force di nga réussir. Waaye bu fekkee pare woo pour jàng, pour am xam-xam, xamal ni kenn mënu laa dimbali, kenn mënu laa dimbali. Bill Gates bokkoon ci borom, bokk ci ñi ëpp xaalis ci monde bi, da daan def chaque semaine mu lire benn livre. Kon ñooñu ci li ñuy dox fekkoon na Sëriñ Tuubaa digle ko bu yàgg. Kon ab murit bu jëfee ndigalul Sëriñ Tuubaa, jëfee ndigalul sëriñam di Cheikh Ahmad Bamba, lu mu bëgg ci àdduna war na koo mën a am. Jërë ngeen jëf, tey loolu la ñuy doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.